Dàq dama gars yi ñi ngi dàq diwu, taux de chômage bi nangam, taux de chômage bi nangam. Kan mooy ça? Des fois man je me pose la question: est-ce que état du Sénégal sax am nañ porte-parole quoi, ku leen mën a waxal, expliquer carrément nit yi lan moo xew? Man xam nga temps yi maa ngi ci def ay investigation. Man temps maa ngi ci, parce que man bëgguma ay mouvance këf ma quoi, ay waxandoo bi nii ñëpp di wax rek ngay wax noonu. Man bëgguma loolu. Man su ma gisee dara, damay dem def ay démarches, xool, di gëstu ko, di lijjanti, di def di parce que tamit wax dëgg Yàlla bëgg naa julli yi may sëgg di julli mu nangu quoi. Il faut pas ñu toog di wax pour faire plaisir à qui ce soit, à qui que ce soit, parce que wax bi tamit il faut nga jéem a lijjanti, parce que Alxuraan dafa ni fatabayyanu, dafa ni bu ñu la joxee information mu ne gëstu ko, gëstu ko bu mu wër la ni information bi nii la demee. Est-ce que xam nga ni même salaire yi ñuy wax naan dafa am ay DG yu am ay salaire ay 16 millions, 14 millions, loolu c'est à vérifier. Loolu noonu, mais noonu nañ ko vérifier, parce que man maa ngi wax benn gars mu commencé dafay investigation papier yooyu, bëgg loolu, bëgg naa dafay investigation pour mu gën a leer. Est-ce que loolu am na? Est-ce que loolu am na? Parce que attends, bu fekkee ni régime bi dañu fi ñëw toog ak li Sénégal di dund ak jafe-jafe yi ñuy dund yëpp, mais diwlin cher bi mu cher, dañ ko yokk. Ceeb, man tey jënd naa kilo ceeb, man maa ko jënd tey kilo ceeb 600 francs laa ko jëndee, man maa ko jënd sànq ci boutique bi. Donc dama ma ni loolu yëpp mënuñ ko nekk ba pare. Man gëw ma ni ñii yàpp nañ ñu wala ñu am problème mu xam nga ñëw di maanaam.
Ceeb bi da yokk na, suukar si tamit pare.
Mais suukar lépp a yokku.
Ak diwlin bi.
Voilà, léegi maintenant loolu est-ce que mën na fi nekk ba pare ñu am lu leen doy bu bëgg tubéy ba noppi, ñoom ñuy am benn moment bu ñuy xalaat benn yoon maanaam dañuy jaar ay salaire di ko gonfler wala ñu naan dañuy yokk train de vie état bi quoi. Xam nga ñi am na ñuy wax ne Assemblée nationale dañoo budget Assemblée nationale dañ ko yokk. Xam nga loolu lu am la ba ñëpp xam ko. Loolu dañ leen si interpellé, wax leen la fan lañ ko teg ak lu tax ñu di ko def. Mais salaire u DG yi dañ ko yokk, salaire DG yegg na 14 millions, yegg na 16 millions, yegg. Loolu c'est à vérifier laa la wax. Te loolu bëgg naa si am lu ma leer, te bëgg naa Pape Alé Niang bu fekkee mën na si jàpp mu publier wala mu poster wax c'est faux, juste c'est faux rek. Kii Fadilou Keita na publier wax c'est vrai ou c'est faux, nañ ñu tontu, parce que ñoom àllu réew mi lañ leen di fay. Te man gëw ma ñuy wax rek, parce que dama gëm ne instant yi sabotage dafa bari. Waly Diouf Bodiang pareil, ñoom nañ ci wax, nañ gën wax nit ñi seen salaire yi que loolu c'est pas vrai. Amul benn DG buy fay ko Sénégal fii 14 millions. Xanaa peut-être banques yi, yenn banques yi, te loolu sax am nu muy demee, ay prime lay nekk. Te loolu sax am na somme yoo xam ne dañ ko war a wàññi, parce que train de vie état bi dañ ko war a wàññi. Léegi nag sabotage bi pend.
Parce que ñoom ñoo waxoon rationalisation des dépenses.
Mais merci, merci beaucoup. Léegi nag état instant yi nii nag, opposition bi, pression bi, ñoom am na si ñoo xamante ni amatuñ kenn, amatu ci crédibilité, parce que ndeysaan yow Ousmane Sonko kenn du ko laal, dañ koy protéger ba lu mu wax ak lu mu waxul doo ko xool, doo ko mën sax défendre. Yaa ngi xool yow lu mu Ousmane Sonko na kontaan si yow rek ba ngay défendre loo xam ne xam nga ne lii du dëgg, wala loo xam ne xam nga ne lii fi mu jëm du baax. Léegi pour nga gis si koo xamante ni dafay équidistant, mën a wax te Yàlla rek tax, nga xam ne uti ci kenn, utul lu ci neex kenn, loolu dafa xaw a jafe penda. Maintenant moo tax dama bëgg tous les DG là ñi nga xam dañuy wax ne ñoom gars yi ñi ngi yàq seen der, parce que man gis naa fi ay live yoo xam gars yi ñu ngi koy def di wax diw temps lay fayeeku, diw temps lay fay, ñoom nañ génn ñu démentir ko. Parce que man de source sûre gis naa ko ne ma loolu amul. Donc ñoom, qu'est-ce qui les empêche de génn démentir loolu? Nañ ko démentir juste par post Facebook wala Twitter, quelque chose comme ça quoi. Démentir ko quoi. Bu ñu ko démentir ñun seen ñun ñoom bu ñu ko démentir ñun loolu dinañu doy. Sinon après loolu ñun nañ ko lijjanti, ah, parce que Sénégal tamit mënul toll fii ci mettit ak ci dëgër ak ci jafe-jafe, nit ñi di dund. Xam nga gis vraiment denrée alimentaire bi fi mu toll, réew mi ni mu méttee, après nga ñëw di fay ay 14 millions, 15 millions, ay 16 millions, 12 millions, loolu yan wut maanaa sax. Benn loolu yan wut maanaa sax.
Alors lu ñu mel tamit dafay tax ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di livre bu yees. Livre bi nag Mame Birame Wathie moom moo ko génne, daal di koy tuddee La jeunesse prend le pouvoir. Livre bi prend le pouvoir.
La jeunesse Ah, la jeunesse prend le pouvoir.
Mu ngi ko présenté samedi bi nga xamante ni moom moo weesu, ci jamono bi nga xamante ni également ci teewaay plutôt ñu bëri ci ay responsable politique. Ngagne Demba Touré mu nga fa woon, l'honorable député Maïmouna Bousso mu ngi fa woon, donc ñu bëri également ki taskatu xabaar yi ñu ngi fa woon. Mais daal ràññee nañu fa lool ñi nga xamante ni fës nañu ci li nga xamante ni moom moo di Pastef. Boobu le livre nag ci mu wax ci ñëwaat bu baax a baax ci anam bi nga xamante ni ci la Diomaye ak Sonko accéder au pouvoir ak lu bëri li nga xamante ni en tout cas ci ay jéego yi nga xamante ni jot nañ ko teg. Lu ni mel, yow ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mais bon, man je pense que loolu peut-être xam nga man vraiment man dama leen di ñaan rek quoi, les journalistes, ñaan rek la nag. Xanaa mënuma si ñoom dara ndax réew moom fi ne daal léej ba da nga tarkaal la. Xam nga mooy ñu fexe xam ni combat bi jeexagul quoi, te ñu teey def naa bin bin piano. Xam nga lu tax? Parce que ñun li ñu doon jug di xeex yëpp dafa am lu tax, dafa amoon ay but bien précis nga xam lii lañ bëggoon, lii lañ bëggal Sénégal, dañoo bëggoon tàqalikook lii nii, te loolu ba léegi leeragul quoi. Nañu waxante dëgg rek, vrai ou faux? Donc kon journaliste rôle am Ku ne xam nga rôle journaliste, am nga droit, xam nga taxaw, peut-être xëy na même booy far sax, mais nga taxaw carrément damay far. Bu fekkee ne yow engagé woo ci far, taxawoon ne doo far, parce que c'est un pays développé, da ngay gis journaliste yi, day am journaliste gauche, journaliste droite, journaliste yoo xam ne dañuy contre état, journaliste yoo xam ne dañuy ànd ak ay homme politique. Loolu kenn weddiwu ko. Mais dama ni ah, Sénégal fii dañu lu ñu baaxoo ak ni ma jàpp ni moom mooy vraiment rôle journaliste bokk na ci équidistance, surtout Mame Birame Wathie fi mu nekk, chaîne bi nga xam ni fa la nekk. Xam nga man chaque fois damay wax fii, su ma waxee si su ma ci nekkee di wax di waxaat day nduru leneen sax quoi, mooy wàllu Moustapha Diop bu Walfadjri. Xam nga Walf dafa am benn rôle bu fondamental boo xam ne da ko joué ci histoire du Sénégal, histoire politique u Sénégal. Walf, ligne éditoriale Walf dafa mus a nekk loo xam ne day féete ak askan wi, parce que personne morale Walf, li mu bàyyi ci Walfadjri ci ndono, ci xeex idéologie bi, principe Walfadjri mooy ànd ak askan wi. Ku nekk ci parti au pouvoir rek, Walfadjri day si Lamine Niass daraan dellu si gal nekkaat ak askan wi, teg la choc, nekk di la xool nag, parce que day teel a alerté nag. Moo tax si Lamine Niass ni nga ko doon ŋàññi moo ëpp sax. Moom dañ koy ŋàññi rek parce que dañu naan non, xamul lu mu bëgg, kii xamul lu mu def ak yooyu, parce que dafa mus a nekk koo xam ne du ànd ak état. Léegi nag man li may dénk Mame Birame Wathie, livre bi, ah, dama koy félicité di ko wax ne ko baax na, parce que dinañ ko jàng, am ñoo xam ne parce que livre day des, baax na si génération yi ñëw, future génération yi ñëw. Xam nga wax na si sax boo wax, man dégg naa ko muy wax en personne ni mu taxaw di expliquer naan da doon dem ba mujj gi Walfadjri la doon fanaan, parce que da doon tiit, parce que mu dégg ni ree nañ ree ay gendarme, dañoo jékki-jékki rek réer. Xam nga yow nga taxaw di xeex, di wax, di attaquer état, di défendre pouvoir peuple bi, nga jékki-jékki dégg ñu la ay gendarme lu toll ni gendarme nga xam ni pal lañ doon xëy, ñu ne la dañoo réer. Ku mel ni Fulbert Sambou lay doon def allusion quoi, ak Didier Badji. Mu ne loolu benn instant yow boo dee nit da ngay toogaat nga xalaataat sa bopp quoi. Man loolu sax daf ma flotté sama mind, ma ne man kon man ci ñu doon xaru laa bokk de. Xam nga, est-ce que comprendre nga penn? Mais maanaam juste li ma bëgg wax rek mooy bi mu waxee loolu, maa ngi gis mu ne dafa doon dem ba day teg tëdd ba guddi mu tiit, wala mu tëdd si lal tiit ak yooyu. Mais am na yoo xam pour moom mënoon na ko denc pour moom, parce que Sénégal na wax dëgg yàlla melagul ni États-Unis, amaguñ fi président boo xam dafa ñëw rek lépp tarkaal la. Te loolu ñu daloon, yàlla bu mu ñu dalati de. Mais homme politique à chaque fois dafa am benn réserve, da nga war a am benn.
Kon daal da nga jàpp ne ci livre am bi maanaam on a comme l'impression.
Liiruma livre bi Penda.
Waaw, mais Waaw, mais par rapport ak commentaire bi, par rapport ak keroog ni mu annoncé effet d'annonce bi nga xamante def na ko ci livre bi, par rapport ak ñi fa teew ak yu ni mel.
commentaire am laa gis moom.
Am na sax ñoo xamante ni ŋaañi nañ ko ci moom Mame Birame, parce que jàpp nañu ni Mame Birame fu mu ne dafa wone li nga xamante ni foofee la bokk, appartenance.
Waaw, non, loolu Walf la ci boppam.
Oui.
Loolu Walf la ci boppam.
Su weesoo foofu, su ma la déggee ni nga analyser, da nga jàpp ni moom dafa teel a gërëm, alors que ni peut-être yëf yi teel na.
Dafa teel de, teel na de. Xaw ma nag dafa gërëm ou pas, mais am na ay secret, am na yoo xamante ni moom ci combat bi moom mënoon na ko bañ a dévoiler, parce que dama jàpp ni combat bi mën na ko soxlawaat ci kanam. Man loolu laa gëm, man loolu dama ko gëm. Mais comme Fadel Barro, erreur bi mu defoon naan woon nan laa def ba bi mu waxee après bi Macky daanoo, bi kii daanoo, ni mu tudd Ablaye Wade, mu ne comment j'ai fait ba liggéeyul Ablaye Wade ba Ablaye def promotion Y'en a marre. Fadel Barro dafa waxoon loolu, bi nga ko waxee ma ne ko oh Fadel, def nga erreur, Macky Sall dégg na la. Xam nga comment expliquer, c'est-à-dire am na yoo xam ne il faut faire très, parce que politique moo doy waar, politique dafa doy waar, parce que yow da ngay xool ñi Diomaye ak Sonko pouvoir bi ni ñu toogee ci pouvoir, nga xam ne ñii ñoom seen jëm bopp sax ñoom géré guñu pouvoir bi ñoom, parce que ñoom ils sont juste la partie visible de l'iceberg, ah. Parce que lii xew dëggantaan ci mécanisme système bi di doxal, ñoom sax ñoom en réalité ñoom maîtriser wuñ ko ñoom. Donc il faut faire très attention. Moom laa xam ne gars yi dañuy teel a sóobu quoi, te sóobu bi waru ci. Mën nga dem.
Ñu ngi bind livre rek. Yow sa livre kañ lay génn, Karim?
Man sama livre moo ko daw, livre bu rëy ay sama livre anda sama livre rek ay benn fi ma jaar su ma ko xaatimee.
Ah, mais boo xaatimee livre.
Pare su ma xaatimee sama livre, xam naa ne man fi ma jaar yëpp moo ko expliqué moom, loolu beneen affaire la. Bon, commencé woon naa si liggéey naa ak grand chef Omar Sarr, sama benn grand, ak Mansour Mboup, mais de pour man dafa am yu des quoi, te am na xam nga te xam nga.
Noo ko naroon tuddee?
Ay loolu moom bàyyil noonu, bul sax dugg ci gaalu ay livre nan la koy tuddee, parce que loolu moom beneen niveau la, beneen level.
Livre dafa xew.
Dañuy toog waxtaan si quoi, loolu dafa laaj waxtaan. Te pour man mooy li ma wax rek, xam nga man Walf dama man gis nga man Walf dafa ma ñor trop quoi, c'est œuvre sénégalais yëpp la. Xam nga dama dégg Moustapha Diop, ngeen baal ma nag quoi, parce que man damaa gëm ni man Walfadjri laa bokk quoi. Man dama gëm ni suñu télé la quoi. Moo tax man di bëri bëri ça me fait moo tax may am sañ-sañ sax di ko tudd di ko wax, parce que dama gëm ni œuvre Sidy Lamine Niass kenn waru ko mën a gàkkal quoi. Te gëm naa ni Moustapha Diop mën na dellu si, donc moo tax may def critique yi nii.
Ah, Moustapha Diop dafa dem bay dellu si.
Demul ndànk, sara la la def, dafa pëtëx bay glissé nga naan ma la Moustapha Diop a nga ca biir tey ko sax. Moustapha Diop bu demee ba ni xale yi nga xamante ni ñoom ñooy loolu la wax bërki démb, ah loolu la bërki démb de. Te bëgg naa sorti bu mu def ci loo xam teg ko si yoon. Man bëgg naa sama amee occasion wax, ma xamal ko ni ko lii mën nga ko waxee nii.
Ayca.
Mooy dafa wax si xale yi mu ne Les Jakarta man la seen blème ak état du Sénégal. Xam nga manifestation Jakarta man dafa commencé woon jéggi dayoo. Man jot naa sax dafay démarche di wax, expliquer comment faire ba xale yi dal.
Moo tax sax am na ñu jàpp ne dafa am yenn ci ay opposants yu nekkoon ci ginnaaw xale yi.
Mais loolu mënu si ñàkk. Moom laa xam ne état waruñu bàyyi loolu, waruñu bàyyi loolu, waruñu seetaan loolu. Lu gën a métti mooy nga am opposant boo xam ne dafa am xaalis. Mais attention gain, te réew mi dafa métti gain, te gars yi attention de, am na ñoo xam ne pour dara 100 000 francs yaa ma gën a xam. Donc man dama ni, xam nga Jakartamaan yi, ah Moussa dama ko dégg mu ne Jakartamaan yi, réew mi suñ ko bëggee defar, il faut ñu changer ko, il faut pas ñu toog ne dañoo bëgg Sénégal changer te ñun nanguwuñu changer. Yeah, loolu la wax Jakartamaan yi quoi. Mais man moom, en tant que journaliste très respecté, am xam-xam, ma xam ko, respecté ko, li ma doon xaar ci moom mooy nu muy def ba état mën a prolonger xale yi seen durée wu lijjanti papier yi. 3 weer la def, mu def ko 6 mois wala un an. Man loolu laa gëm. Walfadjri foofu la waroon taxawee. Nan la ñuy def ba 28 000 yi ñuy laaj xale yi ci plaque bi, état jël ko en charge? Bu ko mënul jël en charge, ñu wàññaat ko xale yi. Nu muy def ba assurance, état jël leen en charge ba assurance wàññi assurance bi mu nekk 50 %, ñu wax ak waa assurance ñu wàññi assurance yi. Ñu fexe ba xale bi suy dem jakatamaan bi, su demee service des mines wala di wut papier yi pour yóbbu CMCM pour am carte grise wala whatever, du fa yóbbu dara. Kenn du ne ko timbre 8000, kenn du ne ko timbre 5000, kenn du ko wax dara. Dañ koy yombalal lépp, faciliter ko lépp, ba pare may leen ultimatum nag, durée, ne leen durée bi maanaam du 1er janvier ba nangam ba juin, képp ku ci lijjantiwul ay kayit ba mu weesu, képp ku lépp may nañ leen ko. Kuñ ci jàpp doo fi taxaw di manifester, doo kaas. Ñun ñooy wàcc béréb ne leen eh bu leen ñu fonto. Moom laa wax fi keroog ne la gars yi, il devait pas faire la charrue avant les bœufs, parce que ñoom dañ ne rupture lañ wax, nit ñi di xaar rupture. Bu fekkee état mënul lijjanti négocier ba plaque yi ñu may leen ko, may leen carte grise bi et tout, permis de conduire si boppam sax dañ ko war a faciliter ba nga xamante ne xoola doo ci def dara. Moom mu nekk benn durée déterminée, ñu ne lii mi ngi commencé 1er janvier ba le 12 juin, 6 mois yi kat, képp ku bëgg permis mën nga ko am facilement. Si rawatina boo yoree Jakarta wala nga yor CMC, boo yoree sa CMC moto, boo ko yóbbee dañ lay yombalal permis sa tur. Tu vois, c'est-à-dire loolu et moom foofu la waroon waxtaanee. Mu nekk waxtaan entre l'État du Sénégal, tu vois ce que je veux dire, ak les Jakartaman, c'est le peuple sénégalais. Bu ñu xeebal xale yi seen liggéey, ndax ci la ñuy suturlu, ci la ñuy régler seen i problème. Foofu loolu laa ma ne man Moussa mu gisee. Mu nekk bi may envoyé vidéo boobu, bi ma ko jëlee di ko envoyé, bi ma ko gisee di ko envoyé sama benn copain, dama ci bind ci ne ko xoolal porte parole gouvernement bi moom. Te moom war woon taxaw foofu.
D'accord, beneen bi.
Est-ce que comprendre nga?
Oui.
War woon taxaw foofu.
D'accord, mu ñeel tamit livre ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne, ñu annoncé ko. Donc Cheikh Oumar Diagne jàpp ni tey jii war nañu xool naka la ñuy xalaatee ba mun a am suñu monnaie locale.
Non, loolu moom je pense que loolu moom.
Keroog nag sorti Cheikh Oumar Diagne, bu ñu ba dañoo xaar, dañ doon xalaat à ce que bu génnee mun a attaquer régime bi, vu que ni dañ ko limogé woon ci fan yooyu ñu génnoon. Mais bi yow déjà, est-ce que possible mu adopté keroog, yow xaaroon nga ko?
Bon, man nag j'attendais pas mu attaquer état bi, xaaruma ko woon sérieusement. Bon, soo bi nii bettu ma, man xaatuma woon mu def dara, man xaatuma woon mu wax.